Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal te jéggal ñu te nangul ñu. Di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu ñëw nag ci sun ñeenteelu leçon ci téere bi nga xam ne mooy téereb al imaamul Axdari. Mu tolloon it ci yi nga xam ne dañ koy digal mu kàllaf ak it di ko tere mu kàllaf. Mu bari nag yuñ ci jotoon a lim, loolu lay continuer wax ni. Mu ne wa ya'muru, nay digle, bil maarufi, ci lu baax, wa yanha, te muy tere, anil munkari, ci lépp lu bon lu ñu sib. Borom téere bi mu ne bokk na ci li nga xam ne war na mu kàllaf gannaaw boo xàmmee te xam, muy digle lu baax waaye nag di tere lu bon. Dafa bokk ci li nga xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala dafa ko tagge xeetu Muhammad ne ñoo gën ci xeet yi, waaye ci kaw dañuy digle lu baax waaye di tere lépp lu bon. Digle lu baax dafa am solo trop, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki nga xam ne dafa fexe ba nit def lu baax, mu gindi ko wala mu tekkal ko ko wala mu daal mu xamal ko ko, nit kookee bu defee lu baax kookee, lu baax loolee lañ ko cay fay, même que ko dimbali ba mu def ko loola lañ koy fay. Maanaam boo digalee nit ñi ñu def lu baax, lu baax loolee buñ ko defee, tiyaaba ju ca nit ña am, yow danga ko cay am donte ne defoo ko. Waaye tere ab safaan it noonu la mel. Dana baax nag yow mi nga xam ne yaay digle lu baax ak di tere lu bon, nga nekk koo xam ne ku dañu réer la ca la ngay tere. La ngay tere danga war a xam d'abord ndax lu ñuy lu baax la wala lu bon la. Ndax bu dee dangaa nekk ab jaayel ku réer, xamul dara, ba pare nga ne yow moom da ngay digle ko tere, mën ngaa fekk lu ñu war a digle nga di ko tere, man ngaa fekk it lu ñu war a tere nga di ko digle. Kon war ngaa xam la ngay tere ka digle, ndax lu ñu war a tere la wala lu ñu war a digle la. Kon loolu it ab sew-sew la bu ci am solo. Beneen bi ci des mooy bu di ñëpp maandoo ci bañ a digle lu baax di tere lu bon, ña nga xam ne ñooy def lu bon loolee, bu mbugal di wàcc, ñëpp la ko Yàllay maasale, mooy ña ko doon def ak ña ko deful ñëpp. Waaw, waaye nag bu dee ne moom ña war a digle ña ngay digle, ña war a tere di tere, bu mbugal di wàcc it moom ña dëgër bopp des ca tere ga rek, ca ñoom lay wàcc. Mu bokk ci li nga xam ne Yàlla xase na ko waa banu Israil, mooy juif yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak Muusa te gëmuñu woon Yàlla. Yàlla xase leen ko ndax dafa wax ne ñoom suñu Borom rëbb na leen. Dalika bima asaw wa kaanu yaatadun, mu ne kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. Waaw, moom daawuñ terente lu bon. Waaw, kuy def lu bon it kenn du la wax dara. Suñ jamono ji nim tasaaroo na yooyu, bu ca mbugal di wàcc it, moo tax gis nga bu corona ñëwee, ñoom ña nga xam ne ñoo taxoon Yàlla wàccee ko muy musibaak, muy ña nga xam ne ñoo doon def lu ñu war a tere, ak ña nga xam ne ñoo waroon a tere tere wuñu it, ñëpp la Yàlla di boole mu dal leen. Waaw, du ca ràññeetle kee ak kaa. Bu mbugal di wàcc it, mel ne dëkk bu metti bi ak dugal fii génn fii yépp rek, ñëpp a ko yëgandoo, ku maanaam ka nekk ca yoon ak ka nekkul ca yoon ak ñëpp a ko yëgandoo. Yooyu lu suñu Borom di wàcce la yoo xam ne bis buñ nekkul ci ndigal ci digle lu baax di tere lu bon rek, Bu boobaa ay jafe-jafe mën nay wàcc, te jafe-jafe bu wàccee lay conséquence ba mooy kenn du ca mucc, ka ca nekk ak ka ca nekkul. Loolu lu jar di bàyyi xel la. Mu ne kon mu kàllaf mu ne war ne digle lu baax, waaye nag di tere lu bon. Wa yaxrumu daana xaraam. Foofu la it liñ ci leeral mooy ne ñii bu ma leen teree lu ban du tax ñu bàyyi ko, jërul ma leen koy tere. Bu ma leen digalee lu baax duñ ko def, jërul ma leen koy digal. Loolu it déedéet, bul wax loolu. Maanaam yow liñ la def loo mooy digle rek, waaye nag ndax danañ ko def ak duñ ko def, ndax danañ ko bàyyi ak duñ ko bàyyi, loolu moom ci dafa nekkul ci sa loxo. Waaw, loolu it ab sew sew la. Wa yaxrumu dana xaraam alayhi ci mukallaf alkadibu fen, wal xiibatu ak jëw, wal namimatu ak rambàcc, wal kibru ak rëy, wal ujubu ak aaw. Aaw mooy naw jëf, wa riyaaw ak ngistal, wa sumaatu ak ndégtal, wal xasadu ak kaña. Yii mu lim nii yu bari la, waaye yooyu yëpp dafa araam ci mukallaf mu di ko def. Ba mu ca njëkk a wax mooy fen. Fen, ngeen baal ma ci baat bi, waaye kadib moom bu ko arab waxee mooy fen rek. Wala fii nag danañ ko rafetal ci yeneeni baat. Fen dafa araam ci mukallaf mu di ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon jullit du fen, jullit du fen. Nit dafa ñëw ci moom ne ko ah man kat bàkkaar moom li ma ciy def kenn xamul nu mu toll, man lu ne façon bàkkaar bu ne dinaa ko def. Waaw, waaye daal man moom danga may dëggal rek ma man cee bàyyi benn daal, waaye ñoom ñëpp daal moom xam naa ne bàyyi ko dana ma jafe. Yonent bi ne ko bàyyil fen. Waaw, yow daal fexeel ba fen daal moom nga bàyyil ma ko, yi ci des moom gërëw. Waaye ja dem, waaye ba mu demee bu naree naan sàngara mu ne ah man bu ma naanee sàngara bu ma demee ci yonent bi bu ma laajee tey lan nga def, bu ma ne ko defuma dara, ah kon dinaa fen. Mu ne xaaral ma bàyyi sàngara bi jërul naa. Bu bëggee njaalo mu ne ah man bu ma njaaloo, man bu ma demee ci yonent bi bu demaa tey moom ban li nga def dinaa ko rus ne ko, dinaa ko rus ne damaa njaalo, te bu ma ne ko déedéet njaaloo ma it dinaa fen, te nee naa ko woon bàyyi naa fen, kon bàyyil ma bàyyi njaalo ba. Noonu la ko def di ko def ba bàyyi bàkkaar yépp. Nga xam ne kon fen mooy ndeyi bàkkaar yi. Boo demee ci Aljawhar Nafis ma ngay wax ne nit ki bu fenee fen wa day yéeg ba ca kaw aras, mooy ca kaw asamaan, mu ne Yàlla man de diw moo ma fen, man fenu diw laa, waaw diw daal moo ma keree. Bu ko defee nee na Yàlla daf koy rëbb, malaaka yi rëbb ko, sunu borom jël wenn fen woowu ful ko 70 maanaam fen, te fen wu ne ca dana tol ne doju Uxud ci ab rëyaay. Waaw, maanaam tey bu ma ko doon misaal fii ci Sénégal dañ naan la sunu boroom boo fenee fen woowee nee na day yéeg ba ca kaw asamaan, mu ne Yàlla diw moo ma fen, Yàlla rëbb ko, digal malaaka yi ñu rëbb ka ko fen, waaye jël fen woowee ful ko, multiplier ko ba muy 70, te 70 yooyu benn bu ne ca dana toll ne dana ëpp ñeenti étage ci kaw wala juróom ci rëyaay. Kon moom noonu la araamee, noonu la ab dayoom toll. Te it la tax mu bon mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit du dañ di ko def, di fen di fen di fen ba Yàlla bind ko fa moom mu nekk kaddaab, di ab fenkat la. Nee na bu ko Yàlla defee xasee def loola moom duutu mën a waxati dëgg. Waaw, duutu mën a waxati dëgg, même bu waxoon dëgg sax Yàlla dana soppi dëggam googu muy fen. La moo cay conséquence ba. Ñaareel ba it mooy da nga dem bu la ci nit ñi xamee da nga dem a dem a dem ba maanaa wax dëgg te kenn du la gëm. Waaw, ndax dañ daan diw kat wax du waxkatu dëgg. Tey fi mu toll nii boo xoolee la waaja defoon moom daal toogee ba mu neex ko rek mu dugg ci dëkk bi yuuxu ne gaynde gaynde gaynde, ñëpp daw jël seeni matukaay pour jàppale ko, mu ne dama leen di nax. Bu toogaatee ba mu yàgg mu dawee ca àll ba ñëw dugg ci dëkk bi, ah gaynde gi gaynde gi gaynde ga ma mag may lekk, gaa yi jël seeni matukaay, mu ne dama leen di nax. Ah benn bis nag moom mu dem ca àll ba gaynde gaynde réel di ko dàq. Waaw, gaynde dëgg di ko dàq. Waaw, moom daal mu ñëw ne yuuxu yuuxu, gaynde gaa may laaj lekk, ñu ne ah day wax rek, moom du wax katu dëgg.
Ndekete boobu moom gaynde gaa gaynde ba tey moom naxu leen, wax na dëgg. Waaw, waaye noonu lañ ko seetaane, wax nañ ne ba gaynde ga lekk ko, ñu ne ah diw ka ndekete waxoon na dëgg. Lu ko yóbbee loolu mooy fen dem daan fen kese. Kon loolu rek jar na tax, maanaam mën naa tax, war naa tax bàyyees ko. Wal xiibatu ak jëw, wal xiibatu ak jëw. Jëw mooy tudd nit ki ci loo xam ne bu ko déggoon du ko neex te nekkut fa, te loola nekk ca moom. Loo xam ne yow tudd nga ko te ma nga ca moom, te kat bu ko déggoon mu du neex, du ko neex. Waaw, nga ne kat masalan diw moom day soox, waaw, moom tànk yi dafa dëng. Yow nga toog cib jataay ne diw ah tànkam yu dëng yooyu moom buy dox nii lay doxee, te fekk na loolu dëgg la, moom diw buñ demoon tànkam yi dafa dëng, waaye nag lii nga ko wax nii fekkiwu ko, te bu ko déggoon it du ko neex, bu ko déggoon du ko neex. Loolu moo tudd jëw. Bu doon yow bi li nga wax du am, amut, nga xam ne tey da nga ne diw tànkam yu dëng yi, te buñ demee duñ fekk tànkam yu dëng, kon bu boobaa yow da ngaa fen. Léegi ñu doon wax léegi moom nga def, da ngaa fen ba pare jëw. Dégg nga, loolu la ñuy wax aw dóor, da ngaa dóoral nit ki. Bu dooy ne it yenn saa yi nga gis kuñ ko wax mu ne la ah même bu teewoon it ma wax ko, loolu moo gën a tee bonati. Waaw, ndax bu fa nekkul nga wax ko sax moom xëy na buñ ko jottaliwul mën naa bañ a am ay conséquences, waaye bu fa nekkoon nga wax ko jote mën naa am, te jote bu amee lu ne mën na caa judd. Waaw, kon jëw it mooy loolu yi, waaye it moom it dafa xaram, jëw dafa xaram. Sunu borom subhanahu wa taala mi ngi koy melal ci alquran ku lekk meddum mbaam. Waaw, kuy jëw daal, ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayta. Waaw, fekk sa moroomum nit mu dee ba métt, nga dagg, ngay dagg ci yaram wa di lekk, nee na jëw noonu la mel. Waaw, noonu la ko suñu borom melal. Moo tax lu bon la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañ ne dafa am benn waay boo xam ne dafa njaaloo woon. Bi mu njaaloo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah man kat def naa lu ëpp, damaa njaaloo te am naa soxna. Mu ne ko ku njaalo te am soxna day lislaam, ci lislaam dañ lay rey. Mu ne ko kon bismillah, ñu daal koy rey. Bañ ko reyee ñaar di ànd di dox naan diw diw ab dof la rek, diw xamut tus, diw moom mi ngi njaalu, kenn xamut ko, kenn yëgut ko. Mu tem ci yonent bi naan ko damaa njaalo ba mu koy rey, diw daal amutum xel. Te fekk na bi ñuy wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leen di teg. Ñuy dox di dox ba tolloog médd mbaam, mbaam moo xam ne dafa dee ba médd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen ñaar ñi kaay leen ñëw, mu ne leen lekk leen ci mbéddum mbaam mi, ndax li ngeen doon def mooy kee ngeen doon jëw ak lii ngeen di def nii ñoo yem képp. Waaw, te kat kii sax dëgg la def na bàkkaar, waaye day man Yàlla won na ma ko mu nekk ca àjjana di diri ay mbalaanam. Moom ñëwoon ci yonent bi wax loolu. Kon li ma bëgg a wax rek mooy jëw ni mu ko nuróoleeg mi lekk mbir mbaam. Xam nga mbaam moom bu moo naa buñ ko rayoon sax nga mën a wax, waaye loo xam ne dafa deewal boppam médd nga di ko lekk moom moo gën a yéeme. Kon lu bon la. Te it képp koo xam ne yaa ngi koy def it, maanaam yaa ngi liggéeyal kooka. Waaw, ndax fa mu toll tey bu dee da ngaa yendoo julli, yendoo woor, yendoo def lu baax, asaka di saraxe def yépp, waaye teewul yaa ngi jëw nit ñi. Waaye it bu yemal xam ne da nga leen di fay sa jëf jooju rek, daanaka sa jëf du am solo trop, nit ñi ngay liggéeyal daal bu boobaa. Waaw. Wan namimatu ak rambaaj. Rambaaj dafa ara. Waaw, yàq diggante rek. Yow daal diggante bu neex, diggante ñu ànd ngay bañ a gis. Boo demee ca kee ne ko lee, boo demee ca kaa ne ko laa. Bu ko defee ñoom ñaar buñ tasee tasan tojantey bopp wala ñu bañante ngir loolee nga wax, te fekk na loola dara amu ca. Waaw, dem ca Masamba ne ko ah boo déggoon la la bàcc waxal, bàcc day nam la bañee dafa ëpp. Waaw, dem ca bàcc ne ko yow Masamba, yow lay bañ a gis. Waaw, nee na sax moom bis bu leen tasee moom làmbaay dana ñaaw. Waaw, bu ko defee nga di ko rëbb mu di la rëbb.
Loolu mooy rambaaj, dafa araam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ab rambaajkat la du dugg àjjana. Nee na ab rambaajkat du dugg àjjana. Kon loolu it dafa araam ci mukallaf, ñu bàyyi ko xel. Wal kibru ak rëy. Waaw, wal kibru ak rëy. Sunu borom rëy dafa bokk ci li nga xam ne meloy sunu borom la, sunu borom moo ko moom, jagoo ko. Te nee na moom sama melo la, maa ko moom, jagoo ko, képp ku ma ci fekk nag ma duma la. Te mooy màggal sa bopp, yëkkati sa bopp ba pare nag ku dul yow nga teg ko ci suuf nag, suufeel ko, jàpp ne yow daal yaa fi gën. Loolu moom la ñuy wax rëy. Teg sa bopp ca kaw, jël mbindeef yi teg leen ci suuf. Loolu sunu borom rek moo ko moom, moo ko jagoo. Waaw, gis nga ku mel ne Iblis ba mu ko defee, sunu borom daf koo toroxal ca saasa. Waaw, ndax dafa nekkoon ci xeewal, waaye sunu borom digal ko mu sujjootal Aadama ci histoire yooyu ni ngeen ko yàgg a déggee. Waaye gis nga mu bañ ngiruk réeréelu. Gis nga bañ ko dara waralu ko lu may dane xaala ana xayrun minhu. Waaw, dane ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Moom ci ban ak suuf dong nga ko bind, man nga bind ma ci leer ba pare ma di ko sujjootal, waaw, maa ko gën. Kon dafa rëy rëylu. Waaye gis nga sunu borom dàq ko ci yërmandeem. Kon rëyit noonu la dansé. Nit dafa war a woyof, wàcce boppam. Wal ujbu ak aaw. Aaw mooy naw jëf. Waaw, mooy naw jëf. Di jëf ba pare jàpp ne yow def nga dara. Waaw, jël si jëf ji jàpp ne sa njàmbaarte moo la ko may, sa fulla ak sa fayda moo la ko may. Waaw, delloowoo mbir yi ca Yàlla. Loolu la ñuy wax naw ñun aaw, mooy naw li ngay def. Loolu it dafa bokk ci li nga xam ne moom day yàq jëf. Waaw, ndax jëf boo ca gisee sa bopp rek jàpp ne def nga dara, loolu day yàq jëf ja. Waaw, wa rubbama ibadatin kasira qad afsadatha laxsatun xaqira. Loolu la ñu waxoon ca Jawhar Nafis. Da nga nee na da ngay gis koo xam ne day jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu bëree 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 bëri, waaye benn bis mu gestu jaamu Yàlla am googu rek jàpp ne def na dara rek, loola yàq lépp. Waaw, loola yàq lépp. Kon loolu it dañuy wax ne lépp loo def ci lu bon bul ko fàtte di ko tuub mukk, dee ko tuub ba faaw, bul ko fàtte mukk. Waaye lépp loo def ci lu baax nag moom fàtteel, jàppal ne defoo dara. Waaw, kon loolu it ñu bàyyi ko xel. Waaw, xam naa dañuy taxaw foofu incha allah, di jox dig daje rek incha allah ba beneen kii, ndax kii dafa duñ bëgg kii di gudd torop, am ne day yokkat loo, ñu bëgg muy yem rek, am ne des na ko mën a déglu ci lu gàtt, jëriñoo ko. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa mooy tane ko def muy gudd guddaay boo xam ne nit ñi dañuy yokkat ci déglu ko. Kon moo tax ñu di ko tënk noonu rek. Waaw, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala may ñu fekkeek tal ba yeggale ko ci jàmm, di sàkk ci ñëpp ñaan, di ñaanal ñëpp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.